Et salaamaaleykum sama gaañ yi. Donc ma dellu si waat rek tey di waxtaan ak yéen ci mbir mi xew ci fan yëpp, lëmbale Afrique wërngël, muy sommet France Afrique bi fi amoon semaine yi weesu. Ñëw nag di ci yokk argumentaire boo xam ne rek professeur Omar, professeur Souleymane Bachir Diagne waxoon na ko. Am na discours boo xam ne tamit Sonko defoon na ko ci États-Unis devant la diaspora sénégalaise bu fa nekk. Ñëw na génne ci ay argument yi xam ne tamit Cheikh Anta Diop yokkoon na ko ci. Waaw, sommet France Afrique bi nag, lu muy njëkk a jàngal rek mooy ne ak ci anam yi ñu ko defee ak nuñ ko organiser, niñ ko waajalee, mooy wane ne ba tey Afrique ñu boole suñu président yépp, Macron mooy seen kilifa, mooy dogal. Voilà, loolu kenn du ci dellu ci wax man ñu wax. Mu ñëw nag pour la première fois mu ñëw ne day moom, comme moom mooy buur bi, mooy dogal, mooy kilifa bi, day ñëw nag wax rek askan gi, askan gi mu gën a suufeel, parce que anam am askanam France mooy bu ëpp importance, ñooñu la fi taxawal. Njàngat bi mooy Macron dafa muus, parce que dafay anticiper li ñuy wax ni, parce que fu toog nekk observateur dëgg, di xool ak ay attentif, jël recul, di nga xam ne Afrique mu ngi nekk ci bouillonnement buy commencé ci suuf di ñëw. Macron nag xal baa ngi tàkk, xëy na duma ko mën a fay lépp, mais naa def tout pour maîtriser ko. Moo tax mu tëb suñu njiit ñooñu, ñëw ne day wax ak suñu xale yi, les jeunes entrepreneurs rek. Loolu li ma ciy jàngat man ci sama xam-xam bu gàtt de mooy Macron bi mu defee sommet bi, bi mu génnee dafa kontaan. Xam ngeen lu tax ma ne kontaan? Parce que dafa ne buum fi maam bàyyi woon ba léegi ma nga fi, ay maamam bàyyi woon ma nga fa. Mooy maanaam ñii ba léegi ñu ngi wax di concours ak man sax ku gën a dégg tubaab benn. Kon instrument bi nga xam ne moo taxoon ma yeewu leen, l'école bi ma nga fa ba léegi, xalaat bi ma nga fa ba léegi, parce que bu leen yaakaar ne rek ñoom dañoo ñëw indi l'école bi, ñi ñëw Afrique yëpp coloniser leen, dañoo indi njàng mi, dañoo ñu indi làkk bi. Donc suuxal suñu xalaat, suuxal suñu doxalin, réeral nëbb carrément suñu ngëm-ngëm, indi seeni bos teg ko. Loolu mooy dëgg. Beneen bi tax ma ne Macron kontaan na, parce que ñi fa newoon ñëpp wax nañu leen neex. Am na ñoo xam ne nag wax nañu dëgg, c'est la première fois nag ñuy dégg lu mel noonu, dañuy ñëw taxaw jaxaran Macron ak am seen fit di ko wax waxin yi, wax yu mel noonu. Loolu lu néew la ci Afrique. Waaye Macron kontaan na ndax ne ñooñu lu ñu doon bañ ay aide de développement ak di ko tudd ak neneen wax yëpp, bi ñu fa jógee loolu moo fa am te kenn dellu si na ko, duñ ko jël. Maanaam il a réussi, Macron, à perpétuer la mentalité d'assister bi nga xam ne moom moo nekk ci ñun africain. Donc tey intellectuel ñoo fa newoon, aide au développement demoon na, te xam ngeen ne loolu du gratuit, du maye. Bu doon maye fii la koy maye France, ndax ay tubaab doomu ndeyam wala doomu baayam, doomu réewu tubaab tugal ñu ngi fii, am na ñuy dee xiif, am na ñu amul dara di fanaan ci biti. Macron ba amul lu muy maye, ñooñu la koy jagle, du ñun fële Afrique, déedéet. Loolu ñuy wax don leb la la ak ay intérêt yu bari, te day liggéeyloo tubaab yi bëgg a liggéey, ndax aide au développement bu demee fële Ñi ñuy njëkk a favoriser mooy entreprise française yi. Loolu mu leer nañ. Donc Macron gagné, buum bi daggul, koo gën a dëgëral. Loolu nag professeur Souleymane Bachir Diagne wax na ko, gis naa ko ci vidéo, tase naa ko, publier naa ko sax ci Facebook ak ci WhatsApp, ñeneen ñu bari ñoo xam ne ñu ngi may déglu. Ci l'école boobu la dellu si daa ñuy firndeel ni waxoon naa ko ci La Voix de la Liberté, waxoon naa ko ci anti système, muy sama vidéo yooyu, samay vidéo, ne leen école, mu ne leen école bi dañ ko fi defoon rek pour tubaab bi fi newoon am ñu leen di représenté ci biir administration bi, yombal leen liggéey bi. Te loolu mooy dëgg. Souleymane Bachir Diagne firndeel na ko tey. Nee na nag système boobu il faut que ñu génne ko, changer ko, am lu ñuy yokk ci njàng mi. Ma yokk ci ne nañu libérer le génie créatif sénégalais, ba pare favoriser la liberté d'entreprise. Mais nag professeur, l'esprit d'entreprise pour mu am ko, il faut la liberté d'entreprendre ñu yombal ko. Du yomb ci réew moo xam ne dafa bari corruption, du yomb ci réew moo xam ne gouvernement bi jubul, du yomb ci réew moo xam ne gouvernement bi du favoriser la liberté d'entreprendre. Loolu lu leer la. Professeur, wax nga dëgg, nee nga jàng bi nekkul pour ñun ñu yewi suñu bopp, waaye pour gën a dëgëral buumu njaam bi la. D'accord naa ko, l'école bi pour loolu la, dëgg la. Li ñu doon bayloo ngir loolu la, dëgg la. Lii ñuy lekk tey ngir loolu la, dëgg la. Sauf lenn, ma yaakaar ne foofu njuumte la, mooy ceeb bi nga wax ne Sénégal, tubaab yee ko fi indi. Déedéet, portugais yi boo leen dégloo seen premier explorateur Tristan Ayala, yaakaar naa ñooñu la. Ñooñu bi ñu fi ñëwee 15e siècle la français yi di fi egsi, bind nañu ne dañuy ñëw fekk population du Gaabu, lu ko dalee Casamance, li ko dalee fële biir Guinée-Bissau ba wàcc ba biir Casamance, tout le Gaabu, les Njaago, les Pepel, les Joola, les Baylu, ñooñu ñëpp dañ doon bay ceeb. Portugais yi foofu lañ leen fekk. Da ngay wax kay ceeb lu ko indi biir Jolof mooy tubaab yi, te fi ñu ko njëkk a jëlee mooy Gaabu. Foofu dañ ko lee di ko jaay wolof yi di ci am xaalis. Yi dem ba xam ne léegi li Gaabu doon bay sax, joolaa yi li ñu doon bay dayotul, ñoom ñu door a dem bitim réew wuti fa ceeb, ñëw di ko jaay Sénégal. Loolu laa amoon ci rectification bi ngay am. Nee nga nag dëgg la, am na suñuy cosaan, ñu doon ñun amoon nañu suñuy cosaan, suñuy gëm-gëm yoo xam ne suñu maam yi boobu bëggee nga ne sax ay ceddo lañu woon wala ay polythéistes lañu woon. La vraie religion andi na fi ay yeneen croyance, mais ñun lu ñu war a def ne waratuñu dellu ginnaaw, waxatuñu ñu dellu ginnaaw suñuy tradition, mais nañu jéem a bokk ci mondialisation bi dem. Mais li may bëgg a yokk foofu, gën a defaralaat wax bi, mooy professeur, du ma la weddi, jàngal nga ma, jàngal nga ma ñu ma man fopp, mais li ma fi bëgg a yokk foofu mooy mënuñu dugg ci mondialisation te construire ñu suñu propre identité. Identité bi ñu am nii, cette identité bu hybride la, te ñun xamuñu ni tubaab lañu, xamuñu arabe lañu, xamuñu ni sax ay nit ñu ay Sénégal lañu. Loolu des naa leeral, te loolu buñ ko xam, il loolu pour buñ ci bëggee bokk ci construction bi, dem am suñu liberté, parce que nit ki mënoo am liberté, li lay agir pour nga am ci liberté, il faut nga xam ki ko doon ak li waral li lay agir.
Te ñun ba léegi loolu daf ñu manqué xam, parce que on est un hybridité boobu ñu nekk, on est un peu amnésique, parce que dañuy yaakaar ne suñu histoire ak histoire yi diine la commencé, diine li nga xam ne bitim réew la jóge, cosaanoowul Sénégal, donte yàgg na fi, mu yoonu chrétien, mu yoonu yaawurt, mu yoonu jullit. Suñu histoire romb na foofu. Te ñun bu ñu commencé rek suñu histoire à partir li nga wax ne mooy vraie religion, donc on est amnésique. On est amnésique te mënuñu dem construire suñu propre identité sans loolu. Xale yi tey, pour ñu mën a gën a dem kanam, am fierté, il faut que ñu ñëw bu ñuy bokk dans le concert des nations, mu xam ne loo xam ne culturellement ñoom andi nañ ko. Am nañu identité boo xam ne dinañ koy indi te du doon copier coller li ñuy jële lii lu fi arabe bi defoon wala li fi tubaab bi def. Waxuma nag ñu weddi diine yi. Man duma wax ne ñu retourner au passé, mais dama ne recours au passé dina contribuer à construire notre propre identité. Foofu rek lañu mën a demee ak li nga wax, ñu am liberté, esprit d'entreprise, favoriser liberté d'entreprendre, libérer le génie créatif sénégalais. Foofu lañu mën a dem, ndax Cheikh Anta Diop ne woon na l'aliénation culturelle fi mu toll nii dafa bokk suñu substance, nous Africains, nous anciens colonisés, dafa bokk suñu âme. Te pour ñu séparer wu ci, ce sera très difficile, mais étape la boo xam ne dafa nécessaire. Te pour ñu génn ci, ma waxaat ko, il faut un recours au passé. Recours au passé boobu nag, boo xoolee Ousmane Sonko, discours bi mu def devant la diaspora américaine foofu dafa am solo. Dafa taxaw ne gaañi, réew mi ñu toll fii, réew mi ngeen nekk nii, Amérique, yàggul ndax Europe ko jiitu, mais bu leen fàtte ne tey nii mooy réew boo xam ne puissance économique bu gën a rëy ak puissance militaire bu gën a rëy. Te bu leen fàtte ne construction de l'Amérique, c'est parti boo dafa nekk loo xam ne début aventure bi dafa commencer à dos de cheval balaa muy aboutir ci la grande nation bi ñu am tey. L'aventure américaine a commencé à dos de cheval, mooy li ñuy wax la conquête de l'Ouest. Tey mu nekk réew mu rëy mi ñëpp nga xam ne ñëpp bëgg nañ ko jël comme référence, wala ñu bari bokk. Pourtant réew moo loo xam ne bari na ñu nekk ci diine, waaye ils ont préféré def une république laïque boo xam ne ci ñëpp ñi la ñuy sukkandiku, ay valeur ci suñu biir. Ousmane Sonko dem na neen ñun it dañoo war a dellu ci suñu histoire, parce que États-Unis mi nga xam ne même rooyu croyant nañu, aucune manne n'est tombée du ciel, li ñu am liggéey moo leen ko jox. Ñun itam ci liggéey lañu war a sukkandiku génn fa, génn ci coono, ndax aucune manne ne tombera du ciel. Ci loolu dafa war a déparé suñu développement, suñu koom-koom dafa war a déparé d'abord sur les fondements d'une république laïque, une véritable république démocratique boo xam ne c'est fondé sur des valeurs. Ousmane Sonko nee na valeurs yooyu nag dañ koy respecté. Valeur diine lay doon, mu doon l'islam, mu doon yoonu chrétien, mu doon yoonu yaawut ak leneen lu mu mënta doon. Nee na sax ak ceddo yi.
Ndax loolu suñu aaday maamaati maam la woon. Ndax nee na ceddo yi, bu ñu fàtte ne ñoom it amoon nañu ay valeur, valeuru jom ak ngor. Ba taxoon na bu ñu doon dem guerre sax du ñu dellu gannaaw, ndax nee nañu gor, gor du daw. Donc ñooñu amoon nañu ay valeurs yu ñuy transmettre. Kon professeur, ma ñëw fekk si la na, mais bëggal xamal ne nee nga vraie religion, mais en fait y a pas de fausse religion, y en a pas. Religion affaire ngëm la rek, idéologie la, ñeneen ñi naan croyance. Ku nekk da nga am lu ma gëm, waaye kenn xamul naka moo nekk ci dëgg. Boo jàppee ne vraie religion am na rek, da nga jàpp ne suñu maam yi dañoo nekkoon ci lëndëm. Kon dangaa dëggal tubaab yi nga xam ne ñoom ñu ñëw nañu, dañ ñu indi ci lumière. Kon li professeur wax yépp, Cheikh Anta Diop ñëw wax ko, Ousmane Sonko ci discours boobu mu def ci États-Unis, man jàpp naa ne sama jàngal gàtt tënk na wax jooju, yokk ci dara, yokk ci loo xam ne lu am solo la, mooy dañu war a dellu ci cosaan. Ci cosaan, même bu fekk na jàpp nañu ñun nekkuñu woon ci diine bu dëggu, waaye amoon nañu fi ay jom, ay valeurs yoo xam ne mun nañ ko teg di ko jàngal tey xale yi. Kon changer leen système bi, changer xale yi ni ñuy jànge, jàngal leen seen cosaan. Foofu lañu mën a jaar ba xam tey lu ñu nekk ñoom, lan lañu nekk tey, ñoom ñooy kan tey. Mënuñu ko xam te mënuñu ci am fierté, mënuñu ci am sens patriotisme boo xam ne dañ may taxaw ak tubaab bi wala naar bi ne ko lii moo tax ma wuteeg yow. Loolu buñ ko amul, mënuñu ko ñu bokk ci mondialisation bi. Kon gaa ñi, tey loolu rek la amoon tey lu may wax ak yéen. Di gërëm nag sama mbokk ñi nga xam ne depuis Sénégal dañ may contacter, di ma yónnee vidéo, di ma yónnee ay information, ñi nekk Italie, ma gërëm leen, ñi nekk Espagne itam, Australie ak États-Unis. May nuyu ñëpp, di leen jox daje ba beneen yoon. Jërëjëf, merci beaucoup.